Daal jéemee soon na ko fi ci jamono, mais sottiwul. Lan mooy gàllankoor gi ci sa gis-gis?
Maa ngi nuyu auditeurs yi ak auditrices su RFM yëpp, di leen ndokkeel, di leen ñaanal ci bésu Arafat yeeg iit yeeg weer bi ñu nekk ak ñi aji, di leen ñaanal ci am ak salaam, sutura, barke. Waaw, loolu wax nañ ko fi, wax ko fi, waxat ko. Depuis 50 ans Sénégal day dund loolu, kenn mënu ko fi dindi, ndax kenn ku nekk dafa am sa ngëm-ngëm, am ni ngay doxale, te diine du force, dafa nekk loo xam ne ci sa ngëm-ngëm ngay nekk. Fii nag dañu am l'islam boo xam ne ñii dañuy référé wu ne Màkka la ñu féete wala moom la ñuy déglu, ñii ne moom la ñuy def ci sunna bi. Séntu weer bi, buñ ko gisee ñu war, buñ ko gisee ñu wari, wala buñ ko gisee ñu mottali. Donc loolu noonu la tëddee. Pour régler ko nag du tey, mënutul nekk. Jéem nañ ko jéem, Iba Der ak Oustaz Sall, ñun ñëpp dem nañ ci ay réunion, ay rencontre ak Kanté moomu ci boppam, def ci lu bari, ñu liggéey ci lu bari, mais chaque fois dafa am ñoo xam ne mënuñu nangu loolu. Ñoom lu ñu moom la ñuy wax, ñi nga xam ne ci weeru jàmbur yi la ñu nekk, maanaam fu weer bi feeñ ci àddina bi rek dañ koy appliqué wu. Nji nag daal na ñun gis nga fii ci Sénégal gi amul benn kilifa diine buy wàcc loolu li sunna wax. Bu weer bi feeñee, ñoom dañuy woorandoo wala ñu warandoo. Ba ci Tabaski ëllëg bi tey, bu amee ñu julli, ñoom ëllëg la ñuy julli, ndax weer bi ni muy mëtee la ci weer yi rek la. Bu dul loolu, bu dul Tabaski, Korité, doo leen dégg mukk, jamais. Ndax ci calendrier bi ni ñu tey ñoom ñu ngi la weeru Tabaski, ñu ngi ci 20 fan, ñu ngi ci 10 fan presque yu mëti. Ëllëg ñu julli. Ñoom dañuy julli tey ndax Màkk la ñuy féete, wala léegi bàyyi nañu sax wax Màkk bi, nañu wax fu mu feeñ rek ñu woor. Mais àddina bi yow xam nañu ne li sunna wax mooy ngeen seen ko, gis ko, séntu leen ko, gis leen ko, ngeen mottali. Loolu rek moo fi nekk. Mais lii kenn mënu ko régler, du ministre de l'Intérieur, du kenn, gouvernement sax yoonam nekku ci. Daf leen di accompagner, mais dafa jafe.
Mais imam, pourquoi ay réew yi nga xamante ne ñoo ne ci peggu Afrique, réew yi nga xamante ne ñoom la ñu dendal, réussir ko te ñun mënuñ ko réussir?
Boo demee Mauritanie, du ñu séntu weer, dañuy wax lu Màkk wax ñu def. Boo demee Mali, du ñu séntu weer. Am na commission nag, mais du ñu séntu weer. Gouvernement bi day wax lu Màkk wax, loolu la ñuy def. Bon, am na nag ñi bokkoon monde arabe, man ànd naag Moussa Wagué, dem nañu ba OCI posé nañu problème boobu, même ci naar yi d'accord ñu, Maroc d'accordul ak leneen. Moom dañuy séntu, bu ñu gisee ñu war, bu ñu gisul ñu kii. Maroc comme Sénégal lay def, dafa am ñuy wax ministère du Xabous, kooku dafa am kenn ku yore kàddu gi, loo bu waxee loolu rek jeex na. Fii nag amul loolu. Nous avons un islam confrérique, mais déggoo nañu sëriñ si, amul benn xalif buy julli tey, amul. Ñëpp ëllëg la ñuy julli officiellement, comme ni ko calendrier bi waxee. Weer wi bés bi la feeñ, ñëpp gisandoo ko, ndax kër yëpp am nañu commission lunaire, te balaa ñuy def dara ñëpp ci d'accord, ñu jubbu ko. Loolu moo nekk Sénégal. Juboo nañu loolu ci Sénégal ñun, mais am nañu nag ay étranger ak ñeneen ñoo xam ne dañuy référé wu feneen, te comme nag du force kenn, nañ ko leen koy nangul. Te tamit fête bi 3 fan la, nit ñi dañ leen koy nangul, kenn du xas kenn. Ñi am doy julli tey ñu def ko, ñeneen ñi julli ëllëg.
Au final xëy na kon Tabaski moom jarta xëccoo daal.
Déedéet. Jarul sax li ŋàññi di wax, jarul sax déclaré ne man tey laay julli. Déedéet, dama nga julli ji rek, ndax question de foi la, sa ngëm-ngëm la. Te kenn du l'islam, diine ji kenn mënu ci critiquer kenn. Moo gënoon nag ñun ànd ñun ñëpp defandoo ko comme ñu ngi koor.
Mais soo ne du sotti, loolu de vraiment dina découragé loo ñi nga xam ni dañoo gëm ni loolu war naa mën a nekk bés Sénégal.
Man dama ci nekk depuis presque 30 et quelques années, maa ngi ci wax dëgg Yàlla. Fekk naa daje bu nekk bu ñu def, dañuy dem séminaire, def nañ ko ay yoon, rencontre ay yoon, yendu ay yoon, ñoom Iba Der rek ñëpp bokk ci tout le monde. Mais buñ koy door, bu ñuy génnee, Kanté mi wax démb keroog bu ñuy defar loolu institut islamique bu juboo presque ba ñuy génn, bu fekk na moom mu ñib bu yàgg. Conclusion duñ ko fekkee, Yàlla tax may wax, jullit la. Donc am na loo xam ne kenn mënu ko régler fii ci Sénégal, mooy loolu. Nous avons l'islam confrérique, kenn mënu sonal, obligé kenn mu def lenn. Day seet ku nekk lu mu doy. Murit yi, tijaan yi, Xaadri, ñëpp ànd nañu ne léegi nii la ñuy doxee. Nekk na fi Serigne Sidi Maxtaar bi mu ñëwee, loolu la jëkk a def. Te loolu bi ko Serigne Sidi Maxtaar jàppale ak junior, ñëpp dugg ci, ñu wax def ba tey jii ñooy woorandoo, ñooy woorandoo. Murid duñu woor tey, Tijaani woor suba, kii def nii, ñoom juboo nañu.
Mais bu ñëpp juboo, imam, est-ce que ñëpp bu ñu toogee itam tëggu ko organe wa nga xamante ne moom la ñuy proposé, ñëpp bokk ci biir confrérie yeeg yenn kuréel yi nga xamante ne ñoo ne ci biir réew mi yëpp, ñu proposé ab doxalin, soit une présidente tournante bi nga xamante ne moom mooy xel di gérer lu ni mel, boole li nga xamante ne moo ñoo di ñi seen xam-xam màcc ci yenn xarala yi, est-ce que ci yoon warul mën dem?
Loolu moo doon gën a rafet lañuy wax, mais dem bi moom mënul nekk. Du ñu woorandoo, du ñu warandoo. Gis nga bu ñuy déclaré kii bi RFM, ñoom ñu TFM ak kii ñooy wane ne ñeneen ñi ñoom gis nañu ñeneen, les musulmans du Sénégal gis nañu ñeneen. Dafa bari ay entités yu bari dañuy jóg di agir ci lenn.
Mais entité yooyu nag, buñ leen woo woon ci ab taabal comme niñ ko defee woon, xëy na sax antuwul woon, waaye toog lu toll ci 3 fan waxtaan ci mbir mi.
Ñëw soxloo 3 fan, soxloo 4 fan.
Je donne juste un exemple.
Nañu toog juboo waxtaan, mais ñoom ñoo ko dul nangu. Tey ñoom julli, ñu ngi julli, ñiy julli tey dañuy fekkee réunion yooyu, mais mosuñu ko nangu. Dañuy toog noppi, bu ñu paree ñu dem def lu ñuy def. Kenn mënu leen obligé de. Te comme l'islam fii, nous sommes dans un pays laïque, peut-être démocratique, mais peut-être aussi religieuse, loolu duñ ko nangu. Bu weer bu ñu ne Màkk woor na rek, ñoom dañuy woor. Ñu nag Màkk nag ñu nekk ñu màkk. Te téere yi tamit waxuñu ne bu Màkk wooree na ngeen woor. Seentu weer lañ ñu wax, ngeen gis, loolu la ñuy doxal, mooy sunna bi. Sénégal loolu moo fi am. Ñeneen ñi nag ñëw yu bees, dafay yu fi am yu bees yoo xam ne bi mu ñëwee tamit loolu moo nekk. Ñi référé wu Màkk mën loo leen tere, kenn mënu leen tere ndax
La liberté de culte, loolu moom leer na.
Kenn mënu leen ko tere.
C'est pas discutable, waaye xëy na jéem a waxtaan yàqul dara itam.
Ma ne waxtaan nañu lu ëpp, man de fekk naa ci lu mat juróom wala juróom benn séminaire. Ñoom Iba Der, tout le monde, ñëpp ñëw nañ ci ba tey. Mais ko coow bi nekk lu ko coow sax, ñi dañu gëm li ñu gëm, ci la ñu nekk. Kenn mën nañ ci dindi tamit. Te tamit kenn amul droit critiquer kenn. Kenn ku nekk day def li ko doy. Fii laa référé wu, nii laa koy defee.
Mais xaajaloo googu, ku ne def li la neex, loolu itam bokkul ci luy néewal doole ñëpp.
Day néewal doole nit ñi, day néewal doole diine ji, te dafa rafetul. Ndax xam nga bu ñu defee commission, ñëpp bokk ci, ñuy séentundoo gis weer bi wax ko, ñu ne seen télévision wala seen rajo, yéen ñii télévision ñooy génne ñeneen daal ne ah, ñeneen de wax nañu lii. Au départ ñu xam ne ñaari julli day am. Loolu nekk du fi gàcc daal. Rafetul, mais nekk du fi gàcc. Ñëpp gëm nañ ko, nekk na. Maa ngi nii, maa ngi gis ñuy julli fii ci avenue Malick Sy, en face de mon bureau. Donc te ñooñu sumay nit lañu, sumay xarit lañu, sumay lépp la, ñooy juddandoo, ñooy ànd, ñooy def lu nekk, mais seen ngëm-ngëm ci loolu la nekk. Dañu naan Màkk lu mu wax rek loolu la ñuy def, ñoom référé wu. Te ñoom nag ñi ci ëpp ñu ngi jógee ci dëkku Mali wala Guinée wala yi, ñoom ñoo andi loolu fii, te bokk nañ fii parce que fii la ñuy juddoo, màggee fii, nekk fii. Kon ñun duñ ci yàlla buñ ci xasante wala ñu ci xëccoo.
Ay sénégalais lañ.
Rek bàyyi ñu bokk li ñu bokk, ñu bokk diine ji, mais seen ngëm-ngëm tamit li mu def, xëy na xajaloo bi du xajaloo sax, ñoom dañuy def li ñu gëm, ñu ànd ci, ñu nit ñu def ko, te ñu bañ ci ŋàññante, di ci waxante, di ci xëccoo, di ci xuloo. Kenn mënu fi ne benn commission bu mu nekk. Essayé nañ ko, essayé ko, essayé ti ko. Du présidence commission bi wala lii, déedéet. Commission bi day liggéey tous les jours, tous les ans, tous les mois. Mais bu julli Tabaski jotee, bu Korité jotee, gis nga Tamxarit ni ñu ko wax, ndax ñoom Tamxarit bokkul ci seen fête. Tamxarit bokku ci. Bon, calendrier bi tamit, bu tey nekkee le 28 du mois de février wala neuvième jour du kii, ñoom ils sont en avance d'un jour. Buy koor noonu la, bu ñu koor yi noonu la. Léegi dañ ko muñ rek te dëkk ak loolu, mënatuñ ko dindi. Yàlla def na Sénégal noonu la bindoo, noonu la téye.
Mujj na doon nattu.
Mooy yi nekk comme on a l'islam confrérique au Sénégal. Te gis nga barke dem ni ñaan dañu fi bëgg dindi tarixa yi, dañu fi bëgg di loolu mënu nekk parce que tarixa
Mais imam, est-ce que du loolu mooy gën a indi itam échec bi nga xamante ne moom ngay wax ne moo am te mooy amaat, nga ne ñoom du ñu nangu préjugé défavorable boobu?
Déedéet, ñoom lu ñuy nangu mooy Makka la ñuy référé wu. Sénégal fii, li ñuy def mooy bu weer bi feeñee fii, ñu gis ko, ñu wax ko, ñëpp bokk ko. Man du ma gis xalif général Murit wala Tijaan wala Njaasaan wala Kaolack, kenn ku nekk def déclaration def, parce que ñoom ci seen bopp déggoon nañu ci ne bu weer bi feeñee fenn rek la ñuy ànd def ko. Fii ci Sénégal nag, bu weer bi feeñee feneen, comme ni ko l'islam santaane, duñ ci xëccoo. Ñoom li ñu nekk Sénégal te mu fexe mu nekk benn. Man de, li ma fekk depuis Serigne Sidi Makhtar sax, bi mu mujjee taseeg ak Serigne Abdou Aziz Sy Junior, ooñu nañu ñetti julli, ñaari julli laa bëggul mu amati fi. Mais ñeneen nanguwuñu ko. Mais Tijaan yeeg Murid yeeg Njaasaan ak ñëpp nangu nañu loolu. Serigne Sidi Makhtar la wax loolu moom, ñu ngi koy ñaanal Yàlla fa mu ne, Yàlla tabal ko ci àjjana yu mag yi, ndax liggéey na loolu. Réussir na ko aussi.
Def ci liggéey bu am solo.
Maa ngi ci woon.
Révolution la indi ci mbir moomu, moom Serigne Sidi Mokhtar Mbacké.
Defati ay murid yaa ngi julli fii, tijaan yaa ngi julli fii. Danañ dem ci gàmmu yi, dem ci màggal yi, dem ci lépp, ñu defandoo ko. Bokk bu ci kenn xas kenn. Ñun nañu ànd te nekk ci li téere yi wax. Def li sunna santaane, jeex na.
Waaw, ñu wax ci diine ak jamono nag, imam. Man ñu wax ci diine ak jamono. Tabaski bi di lu am solo ci jullit yi fii ci Sénégal nag. Gis nañ nit ñi fonk nañ ko lool, waaye dafa metti ci ñoom am xar mbaa loo waajale sa njaboot ci tabaski gi, ak ñàkk yërmande gi bawoo ci jaaykat yi, état Sénégal itam ak ceetaanam ci lu bëri jafe-jafe àdduna ak tabaski. Loolu moom, en tant que imam, noo ko gisee?
Waaw, tabaski, xam nga ñun ñi dafa nekk li ñuy wax, comme ni nga wax, diine ak jamono, wala aada ak cosaan, wala aada ak diine. Diine moom dafa nekk ci ay charte yoo xam ne, ay paramètres yoo xam ne moom la tënk. Ku mun def, ku mënul wàcc na la. Ku mënul, imam bi yóbbaale na ca xar ma muy rend fa ngay julli.
En théorie oui, mais en théorie, mais xam nga.
Mais en pratique fii, waaw, nit ñi gàcce la boo amul xar. Amul bu njëkk sax daawoo tabaski, da nga am jabar rek, léegi da ngay tabaski. Mën nga ko, mënuloo ko, nga def lépp pour am ko, pour bañ a gàcceel sa bopp. Te tabaski nag dafa neex, mooy feetu l'islam bu gën a rëy. Ci la événement l'islam yu gën a rëy am. Nit ñaa ngi aji benn bés bu ñu tasee jullit yëpp Muna wala Arafat, Musdalifa, di aj. Nit ñi ko def ñi ko
Nit ñi am nañ droit dem tamit def fête, neexal seen njaboot, seeni doom. Loolu tamit ci la bokk.
Mën ko la mën ko.
Waaw.
Parce que boo defee loo mënul rek, nga andi sa bopp coono. Sénégal fii, bu soble manqué.
Mais ñàkk a yéwénal, ñàkk yërmande gi ma doon wax sànq ci.
Waaw, bu soble manqué sax nga gis ñu yokk ko. Tey paas yi dañ leen di yokk, ndugg bi dañ koy yokk, xar yi dañ leen li ko wax mu ne xar mi nangam laa koy jaayee, maa ko yar. Dootu xar yu coggal yoo xam ne dañ ko jëli, andi ko, jënd ko, ñëw teg. Ku nekk dafa bëgg yeew xar mu rafet, mu am njëg. Njëg nag dafa am lu muy jar, ndax mën nga ko. Dootoo seet nag li la l'islam sant. L'islam nee na bu ilimaan ba boo amulee xar, bu ilimaan bi rendee, yóbbaale na la. Il est arrivé une année au Maroc, mu am rupture du cheptel, pénurie, roi bi rey ak imam ratib bi pour le pays, ñu accepté ko. Sénégal loolu moom duñ ko nangu.
Imam, kon tey jii lan mooy solution bi? Am na ab loi bi nga xamante ne dafa tere yàq, te dina itam bëggul yàq, te ñenn ñi dañuy yàq tey, ëllëg ñu toog weeru lëm wala sax ay weeri weer, ay bor di leen di topp.
Waaw, gis nga fii demoon nañ sax ba def opération tabaski pour andi ay solution ci difficulté yooyu. Amoon na moment boo xam ne gouvernement bi dafa dénkoon Seras ñiy jaay xar 16 000, 22 000 ak 28 000, eggul 30 000. Man fekkee naa ko fii ñu def Banque de l'Habitat, fa la daral boobu nekkoon. Kooku gouvernement bi moo ko defoon, nekkul échec. Mais nit ñi bëgguñu sax xaru 16 000, 20 000, 28, dañu bëgg xaru 100 000, 200 000. Boobu bu xar jaree 75 000, dañ koy dem seetaan. Bu ñuy jënd xar grande mosquée 60 000, nit ñi dañuy ñëw di seetaan xar bi 60 000. Xar mu rëy lay doon. Léegi jamono toll na foo xam ne xar yi muy dégg, man de barke dem am na ku ma oo ne ma dama bëgg a ñëw, nga ñëw seet xar mi may jaay pour grande mosquée, ngeen jënd ko pour lii du xool bi mu ñu xam nga lu mu wax ak fi mu yeew xar mi nu mu soree bergerie xaw ma lan, xar mi 3 millions la koy jaay. Ma ne ko lii araam na. Xam nga loolu dafa ëpp.
3 millions.
3 millions dafa bari. Mu ne ma noonu xar mi kii, ma ne ko déet sëñ bi, Su ma xamoon ne sax boo ma ko waxoon au départ du ma déplacé, depuis ma déplacé ñëw ba fii di xar bi lu mu rëy, am nañu ko xar yu gën, mais dañuy def lu ñu mun. Ñun nag pays pauvre la ñu. Mais dañu am jom. Dañu bëgg suñu famille. Dañu bëgg suñu njaboot. Dañu bëgg a feet, dañuy solu, suñu soxna solu, suñu doom yi solu, ñu dem julli ji, ndax bés boobu rek la ñu am. Jaral na nit ku nekk lu ne pour gañ a bàcc, bañ a gàcceel boppam. Gis naa Sonatel di may ay xar, gis naa ay nit yu baax di joxe. Sëriñ si tey Touba, boo demee Kaolack, xalif bi séddale na plus de 1000 moutons. Touba, xalif bi joxe na plus de 2000 moutons ci ay gestes pour dimbali famille yi.
Bu ñu yokkee solidarité bi, xëy na saafara dina am.
Bu yàggee dina am.
Incha Allah, jërëjëf.
Pour ne pas faire de publicité. Gis naa ko ci télévision bi.
Waaw.
Man ne acte yu baax la. Ñi am xaalis bu amoon, bu ñu doon def lu mel noonu wala association yi di ko def. Bu yàggee mu mëtale.
Dina am solo, oustaz.
Dina am solo.
Imam.
Imam yi amuñu moyen. Xaru ay xaru dollu noonu kenn mënu ko jënd. Kenn rek moo ñuy dimbali, mooy président de la République, dina jox imam bu nekk 50 000 pour 2000 imam. Jeex na.
Waaw, jeex na.
Doolu nu publicité sax, ñëpp xam nañ ko, moo nekk.
Mooy li am. Waaw, imam Omar Diène, jërëjëf.
Dëgg Yàlla.
Jërëjëf, association imam et ouléma du Sénégal, jërëjëf imam, yendoo ak jàmm, tabaski jàmm, déwénati.
Incha Allah.
Jërëjëf.
Di leen ñaanal, di ñaan auditeurs yëpp.
Jërëjëf.
Yàlla nañ ko teewaay yoon te Yàlla jàmm ñu jàmmal suñu réew.
Amiin.
Yàlla na fi Yàlla def nawetu jàmm.
Amiin.
Yëngatu yëngatu yeeg yi fi am yëpp, Yàlla na ko Yàlla seddal, def jàmm ci xel yi, ci xol yi, ci dëkk bi, ci réew mi, ci jëmm yi, dañu am jàmm. Yàlla ñu ko Yàlla defal.
Amiin, amiin.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi
Imam Omar Diène, ñu ngi lay gërëm bu baax.
Jërëjëf.
Waaw.